Maître Siré Camara la ci New York moo dellu si fii di def waxtaan bu am solo ci, parce que ñëpp xam nañ ni ñu ngi jëm, ñu ngi dëgmal élection yi di ñëw, ay bis rek moo ci dem, ñu tànn ci diggante ki ñuy wax Kamala Harris ak Donald Trump pour mu nekk président. Élection bi nag, monde bi yëpp la soxal, parce que ñëpp xam nañ ne États-Unis moom, boo ko jiitalee, day déterminer politique internationale. Mais nag waxtu bi dañ koy tënk surtout, surtout, surtout ci moodu yi ak ñi nga xamante ni dañoo nekk fii ci wàllu kayit, surtout parce que yàgg nañ wax maanaam immigration ak politique ni ñu lëkkaloo. Démontré nañ ko, yàgg cay joxe exemple, parce que ki nga xamante ni moom administration moom moo fi nekk, le plus souvent moom mun na yombal kayit comme mun na jafeel kayit. Donc tey li ñuy waxtaanee moom mooy li nga xamante ni du ko dig nit ñi, parce que boo ko xoolee ci campagne yëpp yëpp yëpp, li mu def moom mooy bu ñëwee toog, li muy def moom mooy maanaam génne nit ñi, parce que li mu naqarlu moom mooy nit ñi ni ñu duggee ci dëkk bi ak masse boobu. Mu ne bu toogee, li nga xamante ni lay def moom mooy génnee ñëpp. Kon donc ñetti ponk nañuy def waxtaan bi. Bu njëkk bi moom mooy li mu diggee lu mu doon ba pare, expliquer ko nit ñi comprendre ko. Ñaareel bi moom mooy ndax li mu diggee ndax mën na koo def, ndax yéen a ngi fàttali bu 2016 ba mu doon njëkk def, moom diggee woon na fi beneen xeetu diggee. Moom moo nekkoon bu ñëwee nee na day ñàkk dëkk bi, def benn miir boo xamante ni kenn mënu ko wax, te nee na miir bi dërëmu États-Unis du ciy dugg, Mexique ci boppam moom moo koy fay. Gis nañ ne benn brique bu bees tegu ko ci. Kon donc li waa ji di li nit di politicien di promettre ak lii di am dafa nekk ñaar. Ñetteel bi nag moom mooy aussi tamit, comment dirais-je, yow mi nga xamante ni yaa xam amoo kayit, surtout wala yow mi sa juge bi dafa déterminé que ne da nga war fee génn, ak xam nga nan nga war a waajalee sa bopp ba nga xamante ni di nga mën a moytu en tout cas ñu génnee la ci réew mi, bu nekkee moom Yàlla def na, dogal na moom mu dellu si fii nii. Waaw, parce que élection yi, xam nga, dafa ku ci nekk mën na gagner instant bii nii quoi, parce que sondage yi li ñu wane moom mooy jege na trop trop quoi. Ba dañuy commencer bu njëkk bi moom mooy lan la promettre déjà, parce que li mu promettre moom, c'est très simple. Dafa ne moom képp koo xamante ni dafa nekk fii nii en situation irrégulière da ngay génn. Te xayma bi nit ñi def moom mooy ñi fi nekk fii en situation irrégulière toll nañ ba ci 11 millions ci ay jëm ko. Xam nga ne lu baree bare bare la ci lim. Waaw, nee na ñi fi nekk te, comment dire, waruñu fi nekk, ñëpp dañuy génn. Boo ko déggee nag ci seeni campagne, di nga dégg vice président moom ci boppam wax ne ñoom li ñuy target moom mooy daal au moins 1 million daal at bu nekk ñu génn, fexee ba génnee 1 million. Léegi nag ci ñaareelu ponk bi liñ ciy waxtaanee moom mooy projet bu mel noonu ak dige bu mel noonu, ndax dana mën a ne, ak bu waree nekk nan lay amee. Donc li ñuy war a njëkk xam moom mooy politique u États-Unis. Ñëpp xam nañ ne immigration bi moom, te yàgg naa ko fee wax, dafay dugal koppar gu baree bari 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 bari, parce que gis nga gouvernement bi du def lu ko arrangé wul. Wax jee fii nekk rek, waaye bu ko amul njëriñ du ko def. Te yàgg naa décrire maanaam fuite des cerveaux yi muy def, mais ci wàllu kom bi surtout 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 njëriñ ji mu koy amal. Gis nga am na ñett secteur yoo xamante ni ñëpp am nañ ko. Moom mooy secteur u li ñuy wax moom mooy construction, moom mooy maanaam maçon, maanaam tabax bi, xam nga ñi defar tali yeeg defar maanaam lépp loo xamante ni i la. Secteur boobu immigrant yi ñoo ko yor, ñoom ñoo yor secteur boobu, ñoom ñoo ci bëri ci secteur boobu noonu, rawatina sax ñi nga xamante ne amuñu këyit, right? Beneen secteur bi aussi tamit muy secteur boo xamante ne dafa dox lool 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 lool, mooy société wu mooy société, comment dirais-je, secteur li ñuy wax hospitality, muy restaurant yi ak aussi tamit hôtel yi. Yooyu liggéeykat yi fa nekk yëpp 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 yëpp, ñu ci bari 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 immigrant lañ. Moom mooy ñi nga xamante ni pratiquement ay immigré lañ ba pare, raw ci doole ñu ci bari amuñuy këyit, te ñoom ñoo yoroon loolu. Moo tax place yooyu di dox, te ñooñu dañuy liggéey di fay taxi. Ñetteel bi nag moom mooy mbay mi ak aussi tamit même napp bi, parce que yooyu tamit ñi ko gën a yor yëpp, booy bay moom xam nga di nga soxla ay nit ñoo xamante ni dinañ witti fruits yi ak di ko préparer pour maanaam ci te loolu day soxla ay nit, te ñi nekk fii ni ñu ci bari liggéey yooyu intéressé wu leen. Ñoom dafa amoon sax ay xeetu visa yoo xam ne dañ koy def ay nit yoo xamante ni dañuy ñëw dugg fii nii pour liggéey ci tool yi, après buñ paree génn. Kon donc ñetti secteur yooyu rek man, mais experts yi li ñu xayma moom mooy 1.7 trillion lay dugal ci dollar. Xam nga loolu dafay nekk xaalis bu jéggi dayo. Ñu ne masse déportation bu ko defee Loolu moom mooy dañ maanaam ci économie wu, comment dirais-je, États-Unis, maanaam lu topp 1.7. Xam nga kon donc loolu li muy yàq moom mu am pratiquement lu mu ëpp lu muy yàq. Mais kooku ci wàll xayma bi rek quoi, parce que kon donc leer na ne moom loolu bu ko fa defee, waxuma la ñooñu doon xamante ni dañ doon liggéey di contribuer ci dëkk bi, mais xaalis bi muy dindi ci économie bi. Mais xoolal logistique bi, moom mooy nako lay affaire bi demee, parce que boo nee da ngay déporter, expliqué woon naa ko, déportation dafa am yoon woo xamante ni lay def, parce que doo jàpp nit ki rek yóbbu ko. ICE dafa am, comment dirais-je, ñoom ci seen bopp moom mooy police immigration, ñoom ñooy jàpp nit ñi. Kon donc te loolu ñooñu buñ koy jàpp, dañuy am lim boo xamante ni bu takku la. Keroog rek laa doon seetaan benn vidéo boo xamante ni 6 minutes la, doon expliquer ñoom comme doon wax ci masse déportation boobu noonu, dem ci terrain bi, ICE pratiquement seen opération sur le terrain, nan lay mbir mi demee. Mais lu tolloog lu ëpp 10 officier ñoo wàcc ci terrain bi, maanaam di ut di jàpp ci journée boobu. Ñi ñu jàpp six kese la woon, six individuel nañ jàppoon, te nee nañ pratique affaire bi jël na 7 heures de travail, 7 heures de temps. Te lu ko jiitu loolu daan nañ ñëw, ñi nga xamante ni ñu ngi leen doon wër, def ay waxtu di leen xool ak xoolaat. Xam nga loolu kon dafa nekk liggéey boo xam ne lu takku la. Te kooku ci wàllu officier rek la de, mooy officier ICE bi. Mais seetal, parce que koo jàpp ba pare, duñ ko jàpp rek yóbbu ko, il faut que mu am li ñuy wax kii de détention yi, moom mooy prison yi. Te détention bi, dañoo ne détention bi lu mu néew néew néew, ñi fa nekk moyenne bi pour que ñu, parce que buñ la jàppee rek, il faut que ñu préparer la, nga xam bu nekkee moom am na ay défense bu mu def ci tribunal bi, juge bi war joxe kayit boobu, wala aussi tamit ñuy jéem a préparer pour que dëkkam bi mu war a dem aussi tamit ñu recevoir aval bi ak maanaam autorisation pour que mënuñ dem, parce que doo jàpp rek, parce que am na ci yenn dëkk yoo xamante ni comme Venezuela ak Cuba, ñoom bu ñu jàppee seen ci leen, duñu leen delloo foofu noonu. Kon donc dafa am benn partnership boo xam ne nekk ci diggante, du loo xamante ni lu yomb la. Alors détention yooyu rek, ñi ngi wax ne moyenne bi, bu ñu jàppee nit ki boo xamante ni ICE jàpp ne ko war koo déport, dina war a mën a toog ci foofu lu tolloo 46 jours. Am na lu koy ëpp, nekk ay weer bi. Jour bu ci nekk buy fanaan dana fay 150 dollars. 150 dollars boo ko multiplier ak 46 dana nekk 6900 dollars. Xam nga lay fay ci stayam boobu rek quoi. Kon donc loolu boo ko xoolee ci lim gi, te avion bi nga xamante ni lañ koy dundal, maanaam bu ñu dajalee nit ñi di leen préparer dem, ñu ne processus boobu mën na maanaam coûter li ñuy wax naan boo 250 millions rek pour kii bi. Loolu imaginer ko ci benn scale boo xamante ni comme dañoo ne ay millions wu nit. Waxaguñu nag juge yi nga xamante ni nombre juge yoo xamante ni ñoo war a décider loolu yëpp. Kon dafa nekk loo xamante ni du nekk loo xamante ni lu yomb la. Dañuy naan, comment dirais-je, est-ce que dana war a mën a nekk ak ci réalité bi? Parce que ba mu fi nekkee ji am na yoo xamante ni jéem na ko, mais réalité bi wanu ko. Lenn moo xamante ni moom mooy priorité, moom mooy priorité ICE. Ginnaaw mënul nekk, parce que nee nañ bu ñu bëggee jël maanaam 1 million yi nga xamante ni promettre nañ ko ne dañ koy def, loolu rek buñ koy déporter, buñ ko bëggee déporter, nee nañ li mu war a coûter maanaam fédéral gouvernement bi nekk na ci 88 billions maanaam ci dollar pour ñu jël million personnes war a leen mën a dem. Alors ñoom dafa amoon benn loi boo xamante ni dafa jiitu nekkoon norme bi, moom mooy dañuy priorité, mooy lan? Mooy sécurité bi ak la sécurité publique ak aussi tamit protection wu dëkk bi. Mooy képp koo xamante ni pratiquement da nga am criminal record, wala koo xam ne da nga def wala xam wala da nga wane ne yow baaxoo ci dëkk bi, ñu jéem la yow prioritiser pour génnee la ci réew mi. Waaw, loolu la mbir mi de. Loolu dañ ko wax rek pour dalal xel yi, xam ne li mu wax noonu noonu ba nga xamante ni ñu bareen ci jaxasoo jaaxle, du demee comme moom ni mu ko promettre. Dëgg la nag, dina am yenn yoo xamante ni par exemple pratiquement dina ko war a mën. Moom mooy suñu ñetteelu ponk bi nga xamante ni nañuy daanale, moom mooy yow nooy waajalee sa bopp ba nga xamante ni bu Yàlla defee moom mu dellu si fii, nan ngay def ba mën a mucc ci loolu. Te li koy mucc lan? Moom mooy nga moytu ñaar. Moom mooy koo xamante ni premièrement lu nit ñi xam moom mooy koo xamante ni te ci bari ñi nga xamante ni dañoo am seen keesu asile, waaye keesu asile bi décidé guñ ko, yow da nga war a dalal sa xel. Am na ci ñoo xam ne amaguñ sax jeune juge, am seen bos pending. Ñu ci bari ñu ngi tiit ak parce que da ngay gis ñoo xamante ni jox nañ leen, déglu nañ ba pare, ñoom dégloo guñ.
Li nit war a comprendre moom mooy juge bi doketam moom mooy parce que juge bi mënu laa gis bu nekkee amul maanaam disponibilité, right? Kon donc moom mooy fixer rendez-vous yi. Donc yow buñ la jugé gul, yow sa droit mënuñu la génne ci réew mi fii ak jeexaloo voie yépp yi nga xamante ni na am. Kon donc nit ki dafa war a dala xel ci moom. Am na ci nag ñi nga xamante ni ñoom jugé nañ leen ba pare, même ci détention bàyyi leen, parce que loolu dafay confirmer li ma doon wax tout à l'heure. Am na ci ñoo xamante ni dañoo jugé ba juge bi déterminé ko yow de dañ laa déport, da nga war a ñibbi sa dëkk, xam nga. Mais comme ni ma la wax, logistique bi ci ginnaaw, koppar gi ci war ak yéeg ak wàcc bi, ñoom ci boppam ñu déterminé ubbi bunt bi ne ko demal ci biir. Am ñoo xamante sax jox nañ leen work permit te doonte am nañ deportation, ordre de déportation. Loolu mooy wane ne mbir mi yomb comme moom ni mu koy defee. Ndax nag dina ko def, aha, dina ci jéem yenn yi, waaye comme ni mu koy promettre du demee noonu. Kon donc ñaari mbir moom mooy tax, xam nga, ICE pratiquement nga nekkaat seen xel, xam nga, parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne yàgg nañ ci dëkk bi, nekk nañ fi ay 30 ans, mais amoon nañ ordre de deportation. Waaw, ñooñu tamit dañuy vulnérable, parce que moom li muy waxee mooy képp koo xamante ni waroo fee nekk da lay fi génnee, waaye léegi loolu bu amee ci nekk ci position boobu wala ci situation boobu amoon nga order deportation, xam nga, wala juge bi def na ne da nga war a génne, wala nga am sa kaawu asile, yaa xam da nga fee yàgg wala yaa ngi door a ñëw, da nga war a moytu. Parce que dama ne ñaari mbir le plus souvent mooy génnee mbir. Moom mooy nag mooy ki nga xamante ni moom mooy tax say mbir en tout cas ICE gisaat ko mu fës seen bët, mooy koo xamante ni dafa def crime bu bees. Boo defee crime du pas bu bees sax, ku am criminal record, loolu automatiquement da ngay feeñ ci système bi. Kooku yow da ngay nekk priorité fu ñu lay, même boo fa nekkul sax dañ lay wër pour jàpp la génnee ci réew mi. Ñaareel bi mooy kan? Mooy ki nga xamante ni dafay def application, parce que boo defee application, xam nga, yow sa bopp aussi tamit buñ ko dinaay, et rawatina nag surtout application boo xamante ni maanaam application bu baaxul la, bu faux la, comme ni koy gars yu bëri di léeg di def. Moo tax booy def tamit application day war lool nga seeti lawyer, parce que bu boobaa day dangereux. Lawyer moom sañu la laa defal application boo xamante ni moom ci boppam da ciy ñàkk licence. Loolu moom mooy garantie bi. Alors leneen li nga xamante ni nag nit ki war na ko woytu, parce que wax naa ne criminel, ginnaaw crime moom, ku am criminal record léeg-léeg yow da ngay vulnérable, fu mu la fekk fu ne mën na la fa yóbbu. Mooy da ngay moytu, comment dirais-je, am criminal record wala dugg ci loo xamante ni dina yóbbu police wala mu yóbbu loolu le juge. Sàmm aussi tamit sa jotaay, maanaam fa ngay nekk ak fa ngay fréquenter. Loolu it lu am solo la, parce que li nit ñi war a mën a comprendre moom mooy musiba moom du yam ci boppi boromam, parce que booy dawal oto, même nit buy dawal oto moom, yow nga bokk ak moom ànd ak lu ku wóorul, foofu la musiba mi ne. Maanaam bu ñu arrêté otoom parce que dañ ko soupçonné, ci biir ñu fekk ci ay maanaam arme, wala ñu fekk fa yamba wala yenn yamba sax New York moom léegi accepté na ko, mais ñu fekk fa produit boo xamante ne dañ koy tere, ñi nekkoon ci oto bi yëpp boo fexee dañ leen di téye, xam nga. Alors loolu it dañ koy digal moom mooy ñi nga xam ne bu nekkee nit koo xamante ni dafa nekk ci dëkk bi rek, liggéey jot mu dem liggéey, ñëwaat dem ci këram, Yàlla mën na koo musal ci mbir. Et puis tamit fexe éviter ba nga xamante ni place yoo xamante ni lay nit ñi di dajale, xam nga, comme boo jëlee exemple 116 bi, xam nga, def ko waxtaanukaay wala grand place, xam nga, loolu it mën nay jur ay musiba yoo xamante ni, parce que ñi ngi koy def léeg-léeg ay descente yi police di def, maanaam di dagg maanaam engin yi gars yi am ak yooyu ak yooyu. Léeg-léeg descente, ICE mën na def descente, parce que daan ko def. Bu defee descente, maanaam ku ñu jàpp ku ci nekk nekk ci jotaay boobu, parce que nit bu defee attends peut-être kenn la ñuy ut wala keneen la ñuy ut, mais bu ñu ñëwee def descente boobu, ña fa nekkoon yëpp, bu ñu renee seen background ba gis ne waratu ne wala am nañ ordre deportation rek, dañu koy yóbbu. Kon donc seen sàmm sa tànk, dem liggéey, ñëw nekk si kër, boo ko defee mën na am Yàlla dimbali la. Donc stay safe and know your right.